Gën a fes ci boppu xibaar yi, démb ci dimanche, Touba ci kanam doon inauguré lu tollu ñett ci ay hôpital fële ci Touba, gox yi ci mel ni Kër Gol, Daaru Xaddim ak Bëbëreen. Kii di sëñ Bass Abdou Khadre teewoon na fa ànd ak kilifa yu bari, mbooloo mu bari tamit teewoon nañ. Conférence bi nag doon nañ ko amal fële ci kër Sëñ Touba gi ci Daaru Marnaan. Dañ ciy dalal Abdou Lahad Ka, mairie bu Touba.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte.
Ci lépp loo xam ne di leen xamal ne rek, lépp loo xam ne Touba ca Kanam yëngu na ca, mi ngi ci. Bu dee ci sama jëmmi bopp, danaa teew ba mu jeex. Bu dee ci alal, danaa participer ci sama wërsëgu bopp. Bu dee ci logistique te soxla ko, ci logistique bi ma Yàlla jox, danaa leen ko jox, ñu def ba liggéey bi mat. Loolu mooy li nga xam ne moom lay wax. Liggéey bi nag, li mu wax ci problème mu santé bi, ku nekk xam na ne dëkk bi dañoo soxla lool lool problème mu santé. État bi mi ngi def li mu mën lépp ci santé, commune bi mi ngi def li mu mën lépp ci santé, Touba ca Kanam mi ngi def li mu mën lépp ci santé, ak bonne volonté yi nga xam ne ay daayira la yu jóge ci déedéet ci bitim réew di ñëw, lu mel ni ñii nga xam ne ñoo tabaxoon bi fii ci kër Kàbbu, maanaam maternité boobu, ak ñeneen ak ñeneen. Waaye li mu wax, dëkk bi dafa yaatu, ndax wax nañ léegi bi ñu jógee Kër Gol jëm ci poste de santé bi bu Bëreel, diggante bi mën na 20 kilomètres. Dëkk boo xam ne dañ naan 1 800 000 lañu ci population, maanaam seeni donc la fa war ci ay hôpital, la fa war ci ay centre de santé, la fa war ci ay poste de santé bari na bari boo xam ne atteindre guñ objectif boobu. Donte état bi def na li mën lépp, ndax ku nekk gis naa hôpital bii mu fi tabax 28 milliards, waaye gis nga Touba ca Kanam mi ngi ci juróomi poste wala juróom benn poste, entamé yeneen. Commune bi mi ngi ci 13 poste yu mu yoo xam ne mi ngi liggéey na ko, te teewul ba léegi am nañ déficit yoo xam ne nii ci poste de santé. Mais maa ngi wax sax di ci waxtaan ak Serigne Abibou, di waxtaan ak monsieur le sous-préfet, di waxtaan ak docteur régional ak médecin district bi. Est-ce que poste yii ñu tabax du ci am yoo xam ne dañ koy surclassé, yóbbu ko centre, def ko centre de santé ci gox yooyu, comme espace yi am na ko, mat ko, te bu ñu ci dollee mu ñu def ko centre de santé yoo xam ne ëllëg ki ci biir bu ñu amee lu ñu fay dolli ci bâtiment ak ci logement, mu mën a nekk ay centre ngir centre yi gën a mën a dolli. Loolu ñu ngi ci waxtaan. Yaakaar naa ne poste de santé war na ci am yoo xam ne war nañ ko mën a surclassé, def ko centre de santé, ndax dayo bi mate na ko, te liggéey bi yaakaar naa ne bu ko docteur yi saytoo war na mën a da am efficacité boobu, ndax gannaaw équipement yépp ñëw na ci. Defe naa ne loolu lu am solo la. Ba tey dégg naa mu wax ci état civil bi. Loolu aussi am nañ ci ay xalaat, ndax bëgg na maa ubbi juróomi centre secondaire état civil yu bokkul ak yi ci maire bi. Loolu jëloon nañ chef de village ci village Touba Mosquée bi ne dañ koy ubbi, ak village Daaru Xudoos ne dañ koy ubbi, ak lu mel ni hôpital Jannatu. Waaye ci hôpital centre yi ngeen di tabax, poste de santé yi, war nañ ci mën a jël ñaar def leen ay centre secondaire état civil yoo xam ne war nañu ci mën a di office nekk fa di signer ay état civil, mu nekk mu gën a décentraliser loolu, ngir askan wi bu soxla kayit bi du jar ñuy ñëw ba ci commune bi. Danañ dem ci poste de santé bu gën a jege wala fu ko accosé foofu rek ba fa am sa kayitu juddu. Loolu ñu ngi ciy bàyyi xel. Kay état civil nag dafa nekk loo xam ne informaticien naa état civil bu Touba, def naa fi 90 postes informatique yoo xam ne fu ci nekk mën nga faa toog liggéey. Informaticien nañ ko fii ma taxaw di wax yow. Weekend bi, commune Touba amul weekend. Président tribunal bi ak inspecteur ak chef service état civil ak l'ensemble type office état civil yi, samedi ak dimanche démb ñu ngi yendu ci état civil bi ngir informatique boobu ak di jël données yi nga xam ne yu yàgg la à partir de 1960 ba nëgë ni lépp loo xam ne koo xam ne amoon na fi kayitu juddu, tey yaa ngi ci, yaa ñu dugal la ci machine bi ba foo soxlaa ci kayitu juddu da ngay introsé machine bi, tiire ko, génn joxe. État civil nag, pour logiciel bi du individuel moo koy déterminer.
État Sénégal dafa def benn logiciel national boo xam ne moom la réew mi di doxee. Ñoom ñooy ministère de la santé ak ministère de collectivité locale ñooy ànd dem di ko installé ci commune bu mën a doon. Nga xam ne boo ciy connecté, ci kooku ngay connecté, base de données bi lay plateforme bi ngay yor, ci logiciel boobu ngay liggéeyee état civil. Ne yàgg nañu ko def, yàgg nañ ko xalaat, jël nañu ay informaticiens ñu defal ñu logiciel. Mais biñ ko defee, directrice état civil bi dafa ñëw indil ñu logiciel bi nga xam ne mooy logiciel national bi nga xam ne charte réew mi ci noonu la ko tënkee. Loolu moo tax mënuñu kenn ku nekk ñëw intervenir, que mën nañ ni rek di intervenir ci di entretien installation informatique bi ak di intervenir ci di ñu maintenir logiciel bi ak di ko entretien, maanaam ak di ko sécuriser ba beneen donnée du ci dugg boo xam ne dana wuteeg sàrt réew mi wala texte yi. Loolu ñu ngi leen ci félicité bu baax a baax a baax. Di danañu ci waxtaan ci centre, ci poste de santé yi, ñaata lañ ciy def ay centre yoo xam ne nii dana gën a jege askan wi, ba képp koo xam ne nii juddoo na fa, wala nga bëgg kayitu juddu, wala nga bëgg benn document état civil, nga mën koo amee foofu. Loolu daal laa yaakaar ni loolu laa ne woon rek danaa leen ko leeral. Maanaam di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen xamal ne daal ñi ngi tàllal loxo loolu démb ak bërki dem ca bépp yow mouvement boo xam ne wala mbooloo moo xam ne mi ngi ci dëkk bi te fas yéene liggéeyal dëkk bi, muy Touba ca kanam, muy Hizbut Tarqiyyah, muy Xidma, ñoom ñëpp suñuy relation ak commune bi defe naa ne ñëpp xam nañ ko ak Xudaamul Xadim, ndax membre conseil municipal bi ñooy membre Touba ci kanam, conseil municipal bi ñooy membre Hizbut Tarqiyyah yi, conseil municipal bi ñooy Muxaddamatul Xidma, conseil municipal bi mooy foo dem rek ña ngi ci biir. Kon nit ñi benn lañ, mbooloo mi benn lañ, taalibe sëriñ bi lañ, waa dëkk bi lañ, ñoo nekk fu nekk. Ñu ngi leen di tàllal loxo, di leen xamal ne lépp loo xam ne nit yëkkati na ko te nga xam ne ñaar mi ngi tënku ci ñaar, ci ndigalal sëriñ bi ak sarti réew mi, loola pare nañ pour ànd ko ak yéen. Commune nag dafa am tuuti problème boo xam ne parce que dafa am démembrement de l'État la, dafa am loo xam ne ay texte ci la koy mën a doxee ak i loi moo ko tënk. Waaye lépp loo xam ne loi wala texte tënku ko te maanaam te nga xam ne mbooloo mu fi nekk tey liggéeyal sëñ bi te soxla ko ci rek, loola fekk nañ la ci. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal sëriñ Abibu mu ñaanal ñu ci suñ borom nawet bii ñu jublu, suñ borom def ko mu nawet la barke, te ñaan mu ñaan ndoxam jàmm, ndax ndox kat képp koo ko gis, ku ci sa xel dem ci soxla ko, sa xel dana dem ci sëriñ Fallu Mbakke radiyallahu anhu. Te kon sëriñ Abibu, ñoo ngi lay ñaan nga ñaan suñ borom wàcc ndoxam jàmm te nawet bi barkeel te ñëpp am jàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon seetaan ci Khelcom Matin. Li moo nekkoon li gën a fës ci bopp xibaar.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.